Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy do rek 20 millions de francs CFA yoo xamante ne rek daat nañu koy yóbbu. Ñi ko yóbbu nag nekk 11 doomi aadama yoo xamante ne dañoo armé woon ba dëgër nag, daal di wéyal seen jëf yu ñaawteef yu nga xamante ne rek jot nañu ko def. Ñii di gardien yi nag dañ leen daal di rek xoqatal, teg leen fitna laataa ñu yóbbu lu toll ci 20 millions de francs CFA yoo xamante ne rek ne nañ 11 doomu aadama ñu takku ba dëgër daal di armé wu nag dem attaqué société centrale équipement spécialisé bu yëngatu ci wàllum installation matériel de cuisine. Yëf yi nag mi ngi daal di xew ci guddik àllarba càpp alxames, ginnaaw nag biñ ne def katu ñaawteef yooyu nag dañoo daal di xaajaloo doon ñaari groupe yoo xamante ne rek lañ daal di def ngir mën a ñëw ci boobule bërëb wéyal fa seen ñaawteef. Ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy gardien yi nag dañoo daal di rek xoqatal leen laata rek ñuy vider coffre-fort ba nekk ci boobule entreprise. Benn groupe bi ci jëmmi boppam rek, ñoom seen jëmmi bopp dañoo jot a xetti miir bi nga xamante ne rek moom moo nekk ci wotu autoroute à péage bi ba noppi nag daal di neutraliser nag premier vigile bi nga xamante ne rek nekkoon na fa. Keneen ki nag, beneen groupe bi ci jëmmi boppam nga xamante ne juróom-ñaari doomu aadama ñoom ñoo fa nekkoon, daal di duggee nag ca wet ga, ci wetu rek fi nga xamante ne moom mooy passerelle bi jëm ca gare de Beaux Maraîchers. Bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur mi joxe boobu le xibaar, ñoom ñett vigile yooyu yëpp nag dañoo armé woon, waaye nag ginnaaw bu ñu leen maîtriser ba noppi nag dañoo daal di nangu seeni téléphone, tëj leen nag ci douche yi nga xamante ne rek moom moo nekk ci boobule bërëb. Kenn ci vigile yi nag moom ba léegi ni rek dafa daal di nekk ci choc bi, ndaxte nag nee nañu daal gisul kenn rek lay wax ci gémmiñam. Ñoom defkatu ñaawteef yooyu nag daat nañuy def seeni ñaawteef, waaye daal di koy def nag ci xarañteef dëgg nag, ginnaaw bu ñu yàqee caméra de surveillance yi laata rek ñuy dugg nag ci ñetti porte yi nga xamante ne moom moo nekk ci boobule bâtiment. Seen objectif moo dine rek demoon njëriñ li nga xamante ne rek moom mooy coffre ba nekk ci bureau bu directeur ba. Ginnaaw nag bu ñu ko ubbee, ci la ñu daal di gis ne rek boobule coffre def na lu toll ci 20 millions de francs CFA, bu ñu sukkandikoo ci benn responsable bu nekk ci boobule entreprise. Ginnaaw nag bu vigile yi daal di alerté ci jamono bi nga xamante ne rek def katu ñaawteef fi jóge ko nañ ca boobule bërëb nag, ci directeur bu central équipement bi dafa daal di rek woo police ngir mu ñëw rek def constat, daal di xool rek anam bi nga xamante ne rek moom la ñu fa yàqee. Mu nekk nag ay ndaw agent de police yoo xamante ne rek ne nañ ci police scientifique bi nag la ñu daal di nekk, daal di nañuy wéyal rek seen recherche ngir nag mën a jël foofu nag ay xibaar yoo xamante ne rek dina leen may nag indice ñu mën a teg ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy def katu ñaawteef yooyu loxo. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci.